Njaay.
Ban.
Yow paas. Bul fàtte ni tey laay dem congé.
Waaw.
Élément bi lu mu wax.
Su ma yëgoon de di nga dem bu yàgg. Su ma ko yëgee woon, su ma ko génte woon nii.
Non, tey lu ma neex wax.
Élément bi kay mooy li ñu commencé woon démb rek, Ndiaye.
Waaw.
Xale yu jigéen yi ak seen yaay ak nekkaale ba.
Ah, kalando ba waroon dawalkatu kalando ba mu fatoon.
Ka doon làmbatu ñaari xale.
Waaw. Sëti maire bi.
Ma ngoog.
Te ñu ne dafa nekkaale ak maire bi.
Waaw. Ki nga xamante ne moom moo nekk fii di tànnee xale yi.
Waaw.
Kii gère dossier, kii gère dossier bi.
Waaw. Mooy moom mooy wax.
Mooy wax tey.
Déglu ko.
Sama yaay dafa fekk benn xale bu góor, kooku nekkaaleem la. Xale bu góor bi ci boppam moom sama yaay ci affaire de kalando la xamante. Waaw, léegi nag après sama yaay kii ko daal di ko jël ko daal def ko chauffeur am spécial. Léegi def ko chauffeur am spécial, léegi ba mu ko defee chauffeur spécial, kooku moo koy yóbbu ñuy dem di livrer ji, xam nga. Après xale bu góor bi nag sama yaay dem ko ba miinal ko boppam. Xale bu góor bi commencé nag di fanaan suñu kër. Jékki commencé fanaan ci salle bi, jékki waat fanaan sama néegu yaay, comprendre nga. Léegi nag un jour benn 20 heures nii, man ak sama mag bu góor bi ñu bett ko moom ak sama yaay. Man ak sama mag bu góor, comprendre nga. Léegi ñu may leen rii tëgal leen raas, xam nga, ñu jotee entre nous, bañ paree ñu pare ci. Xale bu góor bi ñuy démarré waat di démarré waat di démarré, muy gën a fanaan foofu di ay di gën a bon loo suñu xol. Léegi nag fan yee passé, sama sœur bi mooy sama yaay sa tamit ñoom mooy waa sama doom mooy ku la woo. Doomam yi sama ñoom internat lañ nekk. Doomam yi internat lañ nekk. Léegi nag si vacances yi lañ ñëw sama kër yaay. Léegi bañ fa ñëwee, xale bu góor bi léegi guddi bu jotee day tourné ku mag ki di ko di làmb ay weenam, comprendre nga. Léegi nag fan yee passé man maa récupéré petite sœur bi, ku ndaw gi. Man maa ko récupéré pour mu jàppale ma sama kër, affaire yooyu wéetali ma noonu rek. Xam nga rek yaay ak doom, petit grand sœur bi woo doomam téléphone, ba góor du leen def dara affaire yooyu. Petite sœur bi ne ko man mii yaay man kenn du ma def dara, xanaa kay ku mag ki da ko menacé moo tax bugg leen wax. Ko jox ma sa tante, man maay seen tante. Après man ak moom ñu coordonné, mu ne ma waaye yow yëg nga lu xew? Ma ne ko lan moo xew? Mu expliqué ma lu ma xale bi wax. Ma ne ko ah, loolu yéeme na. Ma ne ko man léegi dinaa jéem a def samay investigation xool ndax loolu moo am. Si la rappelé tout de suite grand sœur bi mooy rek xale bi. Góor day sumi sa silib di la menacé, doo ma ko wax ah. Rek ma ne ko yow xaaral ma ñëw fekk la fi nga nekk jël si la. Dama ko nax, dama ne ko dañuy yóbbu xale bi pour defaral ko carte d'identité, ndax xam naa ne loolu su ko déggee tak da koy sul, maanaam da koy bay bayal. Danaan xale yi dañuy fenn, xam nga affaire yooyu, parce que moom jamono ji ñu toll xale bu góor bi la gën a jox bopp ak ay njabootam. Papa xale bu góor bi moo ko gën a ay njabootam. Xale bu góor bi xale bu ndaw la, il a 33 noonu. Ma dem récupérer xale bi, mu wax ma lépp. Léegi nag ma woo seen yaay muy dégg lépp lu xale bi di wax, lu doomam di wax. Léegi nag ñoom ñu jox ma ndigal ne ma dama nga def plainte. Def nañ plainte ba xale bu góor bi téye nañ ko, dafa mel ne tey lañ ko war a defeere normalement. Waaw.
Hôpital lu ñu wax.
Xale bi instant mu ngi ak ndawam. Mais trace
Attouchement yi quoi.
Waaw, attouchement yi, merci. Attouchement yi.
Léegi mère bi moom anamu?
Mère bi de mu ngi fi, xoolal. Mère bi wa famille xale bu góor bi la jox bopp jamono ji ñu toll. Mère bi àndut ak ay njabootam, jéemul soutenir ay sëtam. Xale bu góor bi lay soutenir, moom lay jàppale, moom lay setal. Fii lañ fiy setal am fi parce que lépp a leer. Sama yaay mujj gi sax buy togg du kii du ko bokk ak lii dafa yàgg.
Mais
Góor lay jël gënale ko ay njabootam ba na ay xoolal ay njabootam kenn dëkkatut ak moom. Man ak sama frère bi ñun rek ñoo ne Sénégal SP. Man ak sama frère bi dëkkatuñ ak moom. Sama frère bi waa ji moo ko jàppoon dóor ko ba mu bëgg a dee, loolu taxoon mu génn kër ga.
Maanaam sa nekkaale yaay moo dóor sa frère.
Waaw, mooy nekkaale bi. Moo jàpp sama frère dóor ko ba mu bëgg a dee. Kooku kii sama yaay na ko woo, boo woowul police say bagage doo ko jox, parce que dañ ko menacé. Sama frère bi moom genre il est cool quoi. Bëggul coow, du nitu coow. Léegi nag mu ragal ndeysaan dem andi police ñëw ramasse ay bagage am dem ba tey xamuñu sax jant bi fu mu ko féete.
Xamuñu sax instant bi fu mu ne. Bi affaire bi yéeme yéeme yéeme, mu naqari ñu nag, ñu naqarlu ko. Parce que sama yaay lu mu ñu teg si naqaru àddina yëpp ndax góor dafa bëri. Abandonné nañu ndax góor. Xam nga beddi ay doomam ndax góor. Ay doomam bu ñu amee problème du leen soutenir ndax góor. Affaire yi daal mu ngi nii daal. Doo fay. Di tëral ñees, di xër, di tëral say sët ak sa nekkaale même lal. Loolu dafa garaaw. Dafa yéeme. Damaa wax a wax a wax bay bëgg a dee. Moo tax gis nga affaire bi ba ma ko yëgee bettu ma. Parce que dama ko xamoon.
D'accord.
Dañ ko naan même lal même lii ñoom ñëpp.
Ndiaye, dégg nga loolu?
Débat am na nag.
Débat lu
bu rëy.
Parce que man suñ ma tàggoon duñ fi ñëw.
Lu tax?
Waajur kenn du ko weer.
Ah.
Est-ce que du mère moo weer ba moom pare?
Waaw, d'accord naa.
Waaw.
D'accord naa.
Waaw.
Mais lu mu ci mënti doon, waajur de su ko weer.
Waaw. Waaw, d'accord naa. Léegi nag waajur woo xam dafay xool ñuy violer say ay
Waaw, d'accord, déggoo lu wax néew ma buñ ko yóbbu ci yoon de. Parce que bu boobaa xale yi ñooy sànk. Mais dama ne, buñ ma tàggoon duñ fi ñëw.
Waaw.
C'est-à-dire que nag Ndiaye, y a deux questions. Le benn bi mooy: est-ce que moo ko tey, moom mère bi? Parce que lii c'est pas la première fois.
Li mu koy def bari na.
Waaw, si ay wax ne chaque année pratiquement ñoom genre problème yi.
Ñooy jëlee ab xale bu góor, chauffeur clando, indi sa biir néeg, jël say sët yu jigéen teg leen ca même lal ba. Ñu leen di làmbatu, di leen def yëfi saay-saay bañ porté leen plainte. Yow mère bi, yow nga dem ànd ak sa far wi contre sa sët yi.
Léegi beneen question bi mooy: ñoom nuñ mën a amee doom téyewuñ ko di ko bàyyeeg seen maam?
Loolu lu mu doon? Non, Dañu
Non, vacances lañu ñëwoon, vacances.
Waaw, léegi buñ gisee luñ xamul.
Ñaata jeeg ñoo jox seen i doom seen maam nag?
Waaw, mais ñi ko def aussi, dañoo def leen neex rek.
Ah.
Dañoo topp seen nafsu bakkan.
Waaw, mais kii seen yaay dafa tukki.
Munoo peu importe. Munoo nit jur la, yar la ba nga màgg, nga dem ami doom gàddul ko ñëw jox ko mu yaraat ba ñu màgg.
Waaw.
Non Ndiaye, dañoo ñëw vacances.
Beneen bi, ñaareel bi mooy.
Ndiaye, dañoo ñëw vacances ci seen maam.
Waaw, d'accord naa, ñëw nañu vacances. Déjà ñoom xam nañu, parce que avant ñuy yóbbu xale yi vacances, xam nañ li seen yaay nekkee ak waa ji. Waaw, léegi pourquoi ñu ko fa yóbbu? Muy benn.
Waaw.
Ñaareel ba mooy bu ñu demee gis lu tey seenum xel, nañu jëlaat seeni doom téye ko. Baan yaa koy faral di wax, doom deesu ko dénkaane.
Waaw.
Moom lañ def na, jël nañ seen doom téye ko.
Waaw.
Mais tamit li seen yaay nekkee tam. Ndiaye da xam lu gën a garaaw, Ndiaye?
Waaw.
Xam lu gën a garaaw?
Waaw.
Mooy nga am sa yaay mu nekk mag.
Waaw.
Yàlla te sa waajur bu góor génn àdduna.
Waaw.
Muy am ay far.
Nga jël booy. Surtout
Maanaam booy. Li nga Ndiaye, li gën a déranger nit.
Waaw.
Tey jii man mii rek fi mu toll nii tey su ma demoon ba wax naan par exemple tey sama papa day ngénte wala sama yaay day ngénte.
Waaw.
Maanaam day xaw a kii quoi.
Mu am doom quoi.
Ça sonne mal à l'oreille.
Waaw, bu ñu ni mère bee am doom.
Mère bi am doom, mère bay ngénte. Moo mère bi am far, mère bi am nekkaale.
Mère bi la ñuy
Waaw, léegi mais d'accord ngeen ak
Mère bi la ñuy Mère bi la ñuy maye.
D'accord ngeen ak man.
Ah, gis nga réaction mère Diallo ba.
D'accord ngeen ak man ci benn affaire.
Waaw.
Mooy waajur duñ ko weer.
Waaw, loolu dëgg la.
Ay ci kon baax na.
Bu dee nag moo yor boppam nag.
Peu importe.
Boori Mariama Niass, benn boy moo doon dem France di dellu. Di dellu. Bi mu nekkee ci oto bi ak cousin, agresseur yi kar leen, nangu téléphone am bi. Mais gi nga téléphone am boobu seerul, ay 60 000 lay jar. Ndekete àdduna booy bi ci la ne. Booy bi billet ba ca la ne woon. Xam nga gars yi léegi da bàyyi nañ yor ay billet nii, yor kayit billet ba test Covid maanaam ak contact am yi mu war a liggéeyee France ak déglu.
Doo ko fi teg de.
Ah.
Doo ko fi teg de.
Ah.
Ah.
Lu tax?
Ana ordre d'insertion bi?
Non, lii Amul numéro téléphone, amul dara, kii dañ koy.
Baan lii communiqué la baan. Baan doo ko fi teg de, doo ko fi teg de baan.
Li social la tey.
On était en direction pour aéroport parce que je rentre aujourd'hui. Sama cousin moom may yóbbu sortie Maris en face Mariama Niass autoroute. Foofu da ngay marqué stop, dafa marqué stop. Après am ku ñëw vite fait, mais c'était rapide rapide rapide, ñëw dugal loxoom jël téléphone bi ci oto bi parce que dama ko doon manipuler ci sama loxo, mais ça a été très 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 rapide. Donc là c'est un peu difficile parce que sama billet d'avion ci la nekk, sama test PCR ci la nekk, et puis samay données yëpp ci la nekk, samay code ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Voilà, samay code yi may liggéeyee, samay identifiant yëpp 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 ci la nekk parce que ci biir laa enregistré yëpp. Donc c'est un peu difficile pour moi. Du coup voilà, ku ma si mun jàppale pour me retrouver ko. Voilà, benn Huawei la, retenir ma sax série bi parce que plus damay utiliser téléphone bi rek pour utilité yi, mais voilà, c'est dommage. Donc voilà.
Lay liggéeyee, dafa ñëwoon fii, amoon fi ay projet, defar ay projet am yépp, am fi ay contact, am fi ay commande, am fi ay commande yu dul jeex ci ay pièces yu kenn xamul. Rangevor lay liggéey. Il a vraiment beaucoup de contacts. Dafa bëgg a ñëw Sénégal def fi garage am.
Donc li mu amoon ci ay contact, en plus test Covid bu mu def ak biyam yëpp ci téléphone am la def na nekk cherul dara ci ay téléphone 60 000, 70 000, gën ngaa bari 80 000. Ngir Yàlla, ku ko yóbbu na ma dimbale andi ko, wala mu wax ma fan laa ko koy jotee. Mun naa ko jox ba 100 000 francs, mais damaa soxla téléphone bi, dafa soxla téléphone bi parce que affaire am yëpp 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 ci la nekk, liggéeyam France ak lu mu def Sénégal yëpp yëpp ci la ko def ci kàttanu Yàlla.
Mi ngi noonu, booy mujjul dem, dafa mujj retourné ndax agresseur yee ko defal bagage.
En parlant d'agresseur, en parlant d'agression, démb si suba dafa am ñaari waay yu ñu jàpp Thiès ñuy jaay ñaari Jakarta. Bi ñu koy jaay nag, ñu yor ay armes, kenn ki solul dàll. Ñetti nit lañu ñu supporté wante ci ñaari Jakarta. Bi leen gars yi sëqatalee na ñu Tëngéej lañ ko sàccee.
Jakartaay.
Waaw, ñaari gars yi jàpp nañu ak fi ma waxee yow ñu ngi Thiès, commissariat central bu Thiès. Ku ñu sàcc sa Jakarta, ñaari Jakarta démb Tëngéej. Dama Thiès mi ngi foofu.
Njaay.
Ban.
Ñun ñett nii de am na ku ci ngénte, xaw ma nag ci semaine bi falaayam daal. Ñun ñett ñii am na ku ci ngénte.
Du man de.
Man nag tey laay jël conseil ma yor man.
Du man de.
Lu xew ma rek, ñun ñett am na ku ciy ngénte. Ngénte la kañ la sax? Mardi xaw ma mercredi. Man daal en tout cas du man, parce que balaa pire bu yaakaar ne man dama kii, du man. Paas nag dégg naa yow la, parce que bi ñu toog fii yëpp lii rek may xeeñ.
Man xam li sama problème, Ndiaye ban.
Waaw.
Man damaa pause parce que damaa déewee moo tax.
Voilà, léegi loo caawmaan bi.
Caamaan li ñooy tontu.
Ah.
Waaw, ñoom dañuy wax la waral ñoom.
Émission bi xanaa maa yow rek a fi ne.
Yaakaar naa ko nag.
Waaw.
Caamaan yi nekk Maroc. Ñi fi xale jigéen indi fan yëpp.
Waaw.
Kenn ci caamaan mooy tontu.
Kuy ngénte?
Du man de.
Dawala.
Affaire bi foog ma leeral ko tey mu leer mu féetee boor, parce que gars yi ñu ngi yàq suñu der naan caamaañi lii, caamaañi lee. Parce que yaa gis sénégalais moo bëgg ndam, ragal defet. Yaa ngi dégg, ñoom buñ déggee ni tey dugal nga benn combat rek, ñëppay bëggandoo daw si ndoo ñëw si yow. Façon proposition bu dul proposition dëmm dégg nañ ko si. Parce que ñoom dañ leen di wax na Europe boo fa duggee ak biir boo amee doom da ngay am kayit, loolu lañ lay wax. Da ngay ñëw ku la jox la, ku ñëw jox la kaar gi ne la aw ma xaalis waaye lii laa am. Te tamit góor su ne góor nga, te ñun tamit mooy loolu quoi, yaa ma gën a xam waaw. Mais booy jigéen ñi, surtout sénégalais yi, dañoo ñàkk jom. Parce que sénégalais yi nekk Maroc du ñëpp nag quoi, mais ñenn ñi dañoo ñàkk jom. Boo compté 100 sénégalais yu jigéen, 100 sénégalaises, 10 ñoo si baax, 90 yëpp ay bëgg lu yomb lañ. Parce que Maroc fii nii métti na métti boo xamante ne boo liggéeyul doo am xaalis. Te liggéey naari moom bureau baak centre d'appel yee gën a tar sax que femme ménage. Benn liggéey yamu fi. Mais da nga bëgg di am xaalis te nanguwoo liggéey, bëgg lu say moroom sol nga sol ko, bëgg yor téléphone bu cher, bëgg yor iPhone nouveau modèle yi. Qu'est-ce qu'on va faire? Nooy def te nanguwoo liggéey? Mais da ngay joxe sa bopp, da ngay joxe sa bopp. Noonu la demee. Dañuy ñëw, da ngay ku ñëw jooytu la ne la man kat nga war a teg combat, exemple war a génnee combat bi 5000, 5000, 5000. Ku ñëw ne la man 2000 dirham laa yor. Mën naa nekk ak yow nag sa kër ba keroog combat bi di génn, parce que man du ma mun demaat Casa di ñëwaat. Loolu mooy lan? Loolu mooy kon yow damaa bëgg carrément dëkk ak yow. Noonu la fa demee. Nañ bàyyi suñu der bu ñuy yàq bi. Ñun caamaan yi fii, képp ku fi dugg jóge fii dugg Europe, ñoo la dugal, ñun ñoo la dugal. Waaw, nañ bàyyi suñu der bu ñuy yàq. De ma part personnelle, sama mbokk bu jigéen du ñëw Maroc, sama rakk bu jigéen du ñëw Maroc. Waxuma sama rakk, suñu dëkkandoo sax, suñu dëkkandoo Maroc fi dafa teg si tànk, parce que Maroc baaxul si jigéen. Non, non, baaxul si jigéen. Ba léegi ñëw proposé la kaar gi ne waaw dégg naa fee boo ëmbee gars yi loolu lay wax de, naan la ay Europe boo fa duggee ak ëmb da ngay teel a am këyit ak affaire yooyu. Fii ñaata moo demee fi nekk ak seeni biir seeni doom, léegi seen doom dañu am papier pour ñu génn fii rek seen problème lay doon.
Kii de la wax leer na.
Caamaan bi nee na.
Doomam du fa dem.
Ñoom ñooy préféré di ëmb ndax bu ñu duggee Europe ak ëmb, bu ñu amee doom dañu am kayit ci li mu wax.
Nee na doom du dem Maroc.
Moom kay nee na ku mu xam sa doo dem Maroc.
Dëkkandoom sax du dem Maroc ndax la fa am.
Mais nag baan am na ñu fa nekk ñu am jom nag. Ñuy liggéey Ñu fa nekk.
Mais bari na, bari na. Bari na.
Di xëy 5 heures du matin wàcc 20 heures, nekk ci salon yi, nekk ci marché yi di jaay. Li ñuy wax rek, Li ndaw si wax démb, dañoo jaxase bisaab bu xonq ak bisaab bu weex bi.
Ko doon wax léegi yow, madame kat nga wax.
Ah.
Madame kat.
Sama xarit bi ngeen
Ah, madame Dioum.
Kuy kooku?
Madame Dioum men.
Wa mooy sama ancien xarit boobu noonu.
Ah déet, ban lu fi xew lu ma yëgul.
Waaw, ci ñi teg xeer ba jam ñaajo ca la bokk te ñiy defar hôpital boobu, mais kooku.
Ah non, kon am naa ci yaakaar.
Ban da ngay dem.
Waaw, mais xamante Xamante wuñu.
Ban da ngay dem.
Non, déglu ko.
Madame Dioum dafa am ay xarit.
Ban yaa toog fii weddi ko.
Damaa bàyyi madame Dioum, xamut, fàtte naa ko de. Fu mu dëkk ci Dakar? Ndiaye.
Ban.
Kii jëkkëram ma réer diggante Turquie ak Grèce.
Grèce ak Italie.
Depuis 2000.
Ok, léegi nag ñi dem Turquie nañu wax nag.
Waaw, depuis 2014.
Ma ne ñi dem Turquie nañu.
Déglu.
Man la Dieynaba Dioum, soxna si Mamadou Diouf, dëkk ci Louga. Maa ngi lay nuyu di la wax ne Mamadou mooy sama borom kër, moo ma takk 2001, takk ma 2001, ñuy sëy ba am doom 2004, doom bu góor. Ñu mu continuer di voyager, di dem di ñëw ba 2007 ay kayitam am problème, ñu refoulé ko, mu delsi ba 2011 ci la dellu. Bi mu delloo nag, mu njëkkee Turquie, mu jóge Turquie dem Grèce. Bi mu jógee Grèce, mu jóge waat Turquie, mu ñëwaat Turquie. Bu mu ñëwaatee Turquie nag, 3 at yooyu yëpp ñu ngi déggante, waaye 3 at yooyu yëpp dafa amoon problème liggéey. 3 at yëpp liggéeyu fa, da doon fexe rek nu mu jàlle. Ba 2014 nag ci laa ko gëj a dégg. Waaye bi ma koy gëj a dégg tabaski, après tabaski 2014 la. Mu ne ma dafa am ñu ma war a àndal dem boori Italie, waaye man booba laa ko gëj a dégg ba tey jii. Am na nag ñu ma ne gis nañ ko boori Turquie, waaye man booba laa ko gëj a dégg. Loolu ca 2014 ba la, waaye boobu ba léegi gisuma ko, dégguma. 2014 dama sama benn doomu nijaay ne ma gis na ko Turquie. Sama benn doomu nijaay dafa ne ma gis na ko Turquie 2014, te ñun booba toog nañ lu mat 6 mois 7 dégguñu ko. Man kenn bëgg siw ma, dama ne la am na nit ñu ñëw naan ma jaadootul, xaar bi yàgg na, tasal. Man leen duma tas ndax mbokk la. Lan moo ma bàyyi ci sëy bi? Mbokk moo ma bàyyi ci sëy bi ak tàggoo woon ak moom ci jàmm ak salaam. Kon man dama bëgg rek ku ma dimbali, niital ma ko, ma xam fu mu nekk. Man boori Turki laa ko mujj a dégg, mu ne woon day jàll, jéem a jàll Italie, waaye boobu ba léegi dégguma ko. Waaye man kenn ñëwul ci man bëgg si ma. Dañuy ñëw naan ma tasal, xaar bi metti na ndax xale nga te yaa ngi gaañu te war ngaa sëy, war ngaa am say doom. Loo gis yedd ba day mat. Am na 7 at. Moom moo tax tey ma ne nañ dem ci Ndoye Bane mu ñu rajo, ñu leeralal ñu ko, ñu wóoral ñu ko, ndax man it sonn naa. Sama mbokk la, mbokk moo ma bàyyi ci moom, mbokk tax boobu ba léegi may muñ.